Léegi nag xam nga mbir mi lan la. Yaay nag léegi yow yaay jugé.
Maa gagné.
Déet déet,
maa gagné. Def leen temps, maa gagné.
Ah, gagné.
Def leen ndànk rek, sol ko sol ko bi Defal ndànk dem tey leen nag.
Waaye waxal nag.
Dëgg xam ngeen yéen ñëpp seen fecc neex na. Jaar na ci yoon. Te xam ngeen coupe bi benn rek la.
Waaw.
Waaye nag ki ma koy jox nag mooy Kumba.
Ah.
Yow bu ñu lu munti xew rek nga naan Kumba nga loolu moom du
Waaye dans tout ça man damaa foogoon ne Kumba daa feebaroon de.
Eh, déglu leen ma nag, déglu ma, bu sàkk bis ma la déglu ma rek. Ah, te taxawal nag bu ma ree nag booba ba ma daw. Gis nga sa fecc mu neex mi nga fecc fii léegi yëpp mu tegu ci temps ak heure. Na nga fexe ba bul ñëw di ma jàmbatate bopp buy metti wala biir buy metti comme démb.
Eh, gis nga wër na Yàlla. Gis nga taa dem bi ma ba Abu di yóbbu hôpital. Xaw ma fan laa nekk ndax biir buy metti ak bopp. Waaye fi mu ne nii moom mbalax mii faj na ma.
Non.
Waaw.
Ma ne yaay lenn rek la. Tappale dong la ci jublu woon ndax bañ a fóot. Loolu dong la ci jublu woon ba tax mu ne dafa feebar. Yow xanaa xamoo kii.
Yow noppil, yow xamoo li ngay wax musique waay.
Leen de xam naa ko, xam naa ni sama papa moom warul woon déplacé wu mukk naan mi ngi taal otom di jël ay résultats wu analyse am ndax dara jotu ko.
Ii Sophie noppil, fi mu ne nii moom.
Dara jotu
mbalax mi saf na ma musique.
Wér na.
Tey damay dem.
Mbalax mi faj na ko laa lay wax nii. Ay aywa.
Ah, yéen mën leen noonu.
Waaw. Aywa.
Eh, ku ko defal ma xool li defal li ma xool. Ah, waaw.
Aywa.
Waaw.
Suma dooree, suma dooree, yaay, xam naa ne suma neex day metti. Suma dooree, suma dooree, yaay, xam naa ne.
Analyse.
Docteur daal dara taxul, c'est parce que xale bi ma ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Loolu rek a tax j'ai pas jugé nécessaire pour ñëw jël si ko.
Yow yaa ko jur?
Sama bon la, mais dama ko considéré comme doom bu ma jur.
Kon daal yaay tuteur am fii à Dakar.
Oui, ndax bi nga xale bu tuuti la ko yaayam yëkkati woon jox sama jabar, boobaak léegi am na 15 at, ma ngi dund ci sama biir njaboot. Waaw, mais docteur, mais lu waral question yooyu yëpp sax? Mbaa du xale yi dañ koo tooñ di ah?
Non, kenn tooñu ko sax. C'est-à-dire d'après deux contrôles yu ñu def ci résultat yi, gis nañ ni daal am nañ ci confirmation comme quoi que ni test HIV am dafa positif.
Mais docteur, je ne comprends pas, lan nga bëgg a wax foofu exactement?
C'est-à-dire que dafa séropositif.
Séropositif? Mais docteur, mais kooku sida la. Kumba dafa am sida.
Sida? Yow, waaye nijaay, Kumba fan la war a jële sida?
Mais maa xalaa gannaaw Dakaroise yi juddoo fi màggoo fi sax, Kumba moo leen gën a nekk Dakaroise. Moom kay fi ñu toll roy dàq dëgg la.
Billaay duma la weddi. Ndax Kumba jamono juñ toll nii dafa tegu der. Dootul tardé show, du tardé kole dara. Yow, waaye léegi lu mu war a def?
En tout cas pour le moment nañu éviter. Ci li ma ci gën a métti ci gën maa jaaxal mooy daal digganteem ak xale yi.
Léegi daal moom caaxaan jeex na. Dinaa seet ban lay ak ban pexe lay def ba delloo ko ay waajuram ca dëkk ba.
Waaw, mais nag pour le moment jaxasoo ma xale yi daal moom lépp loo ci mën na nga ko moytu.
Waaw Kumba, yow da ngay añ? Yow newoon naa tibbal naa la sa bool a ngi nii.
Waaye yaay, lan moo tax ngay beral Kumba tey?
Dara.
Dara la kay.
Ay yaay nag, ba ñuy xale ba léegi ñun ñooy bokk di lekk, tey nga xëy ber ko ba pare ne du dara.
Ma ne dimbali ma, sa làmmiñ rëy na. Aw ma dara lu ma leen di expliquer. Jox naa leen ngeen lekk, lekk leen mu jeex. Bu ma kenn yow am yow dama fële nga am.
Man de li may laaj yomb na, sentiment yërmande may neexal. Fu ma koy jëlee, ah bànneex bi bànneex. Fu ma koy jëlee. Door ak saaga yorul jigéen, danga koy naxtaan di ko beyo beyo waa beyo ayo beyo beyo.
Kumba, lan ngay def noonu?
Sa yére yi laay jël, dama koy fóot.
Xanaa yow sa tante bi waxu la dara de?
Déedéet, temps rek waxuma dara.
Bon, dorénavant su ma yëre yëpp, serviette, tout nettoyage laa koy yóbbu.
Feebar bu gaaw bi mu feebaroon semaine bii passé yépp du woon dara. Sida la woon. Résultat yi seen papa jële woon moo ko firndeel.
Waa yaay, kon léegi lan moo tax ñu koy téye ci kër gi ba léegi? Daf ñuy wàll.
Mu ngoog nag. Loolu loo waral li ma def keroog ma def ko. Bëggatuma gis ngeen bokk ak moom lekk. Jaxasoo yi ngeen daan jaxasoo ak moom, Foofa karee bëreeg dàqe na dakk. Surtout nag yow ku dëgër bopp nga. Tàmm nga saa yoo añee néegam ngay nelawe wala nga see jàng say leçon. Fee gaaf nag lay.
Yaay, la ma daan def ak moom démb ak bërki démb, tey laa ko gën a mën te loolu laay continuer.
Yow xanaa da nga bëgg a dee?
Yaay, loolu bu fekkoon ne tey jii maa ngi détail dafa wàccoon sa njaboot gi dal ma wala mu dal Sophie, danga ñuy ber wala nga génne ñu kër gi.
Yow nag ma musal ah, man danga ma gis ma baali wala ma dem fenn, génn ma, maa ngi toog ci biir kër gi.
Yow moom sa làmmiñ rek nga yor yow. Yaay, danga war a seet sa doxalin, seet neneen noo doxalee. Kumba lu ko dal dalewu ko ci àll bi de, fii la ko dalee ci biir famille bi. Ba muy xale ba léegi mu ngi fi ci famille bi. Lu mel nii bu ko dalee yaay, ku ko war a taxawu ku dul famille bi? War nga seet neneen noo def, yiir ko, protéger ko comme bu doon sa njaboot la dal. Waaye naan danga koy ber, danga koy génne kër gi, yaay, loolu du xalaat.
Xam nga laa la bëgg a xamal, bu ma waar bu ma xaale, dégg mu wax fi benn yoon dama koy génn kër gi. Dama ne ngeen moytu jaxasoo yi ngeen naan jaxasoo ak moom.
Moom nu mu ñu mënee wàll ci yaay, mais du ci benn boor. Bokk ak moom yére taxul mu wàlluñu, bokk ak moom lekk taxul mu wàlluñu, bokk lal bi ñuy tëdd taxul mu wàlluñu, bokk ak moom benn kaas bi ñuy naan taxul mu wàlluñu. Nuñ koy dawee kon?
Man Sophie de lenn xam naa ko, dootuma bokkateeg moom yére, du lekk ndoxum naan nag waxi nopp.
Lii de doo coonoy, doo coonoy, doo coono, jigéen dañu koy warmaal. Ah, bànneex bi bànneex fu ma koy jëlee.
Waarama. Waaw. Yëg nga li xew si suñu cité bi?
Maguette, lu xew suñu cité bi mbaa jàmm la?
Ah, du jàmm kay. Kumba mi naan raabe bi dégg naa dama amee sida.
Com loolu moom bett ma woon. Kumba moom fuuy na fuuy goo xamante ne nii ñi dëkk Dakar sax fi mu ne nii moo leen gën a fuuy. Jupe bàyyiwu ko, pantacourt, fiso, choléra, dara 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 bàyyiwu ko ci mbindaan. Xamoon nga ne loolu dina ko dal waay. Waaye yow sax ku la ko wax?
Ah, da nga fàtte raabi may doomi ndeyam, li yend ci moom fanaan ci ma, raabi de ma ko wax.
Waa léegi nag nu mu fas yéene def? Xanaa du ma ne day jël Kumba mii sida bàyyi ko ci biir njabootam googu.
Ah, man de wax naa ko la ma xam. Nee naa ko Kumba daal comme tere na ci mbedd yi ba am sida, génn ko ci biti ni xaj bu raam.
Mooy dëgg de.
Yéenay baadoo la ma nekk ci biir du solu rek ngeen commencé lido. Fu ngeen daan lido taxaaru leen ma. Ah, damay wax ak yéen faalewu leen ma. Léegi naa jaxase lido bi, ku nekk dellu sa case de départ.
Yow lay def nii?
Heure bi ñuy lido nag yaay jël verre ba tey moom man maay jël verre tàmm nga ko.
Yow xam nga nee naa la na nga bàyyi samay bagage, tegal sama dee fii sama loxo laa la wax.
Yow jàllal fële waaye yow da nga bëri wax. I looy wax nii?
Yow sama dee laa wax yow.
Ma ne joxuma la, joxuma la. I may lido.
Yow laay waxal de, sama dee.
Sophie da ngay kaf wala?
Man foowuma.
Sophie,
Dama ne la foowuma, sama dee teg ko ci sama loxo laa wax, nanga ma bàyyi tout tranquille.
Sophie caaxaanuloo?
Caaxaanuma.
Yow leen de dinaa ko xamal, dee bii dootuma ko laal te tant que organisé luñ ko ba pare mbala ñu julli bee dee man njaay dee bi dootuma ko laal.
Eau de javel asu man sitiwu ma gaanuwuma ba ngeen di raxas dee bi.
Kii gaana la wax, yow li la dal gaana moo ko gën a sedd. Yow nañ dem néeg ba.
Yow Kumba,
Lan laa la waxoon keroog? Néewoon naa la sooy fóotate bul jaxase sa yére ak yére xale yi. Ah, sekk ko nga teg ko fële. Gis nga soo bëggatee fóot na nga bàyyi ba pare nga bët sa sumbu bopp. Bu mu la ko waxaat ah, dëgër nga bopp torop.
Man lan laa def? Jën jëf ji bon laa def bañ may def lii.
Papa, nga baal ma, waaye day man dama xalaat ni Kumba nii nga ko waxee feebaram bi nii wala ko woon a defee noonu de. Attitude bii nga yore du attitude boo nga xam ne nii moom moo gënoon. Danga ko waroon a woo waxtaan ak moom yiir ko, waaye nii nga defee nga baal ma, waaye day wala woon a doxalee noonu.
Waaw, mais yow itam loo bëggoon mu def ko? Man problème bi waxuma ko kenn ku dul yéen membre famille bi rek laa ko wax.
Membre famille bi de bouche à oreille papa, luy teel a génn ci biti lay doon.
Gaañaangoo yéen daal fii rek ki koy kat nu mu demee.
Ma ñëwaat.
Waa Cheikh, danga may daw léegi.
Non, du dara, damay jënd cigarette.
Ah, na ngeen def nag.
Ça va ba.
Nu mu demee, ça va. Am dara bees.
Gis naa sourire bi.
Déggal bu ma jay waay. Yéen a ngi toog de fii damay tata Daaro laa jëm, damay yóbbu nag.
Waaw, dama te ñëw ay lang.
Non, su ma ñëwee tey ay lang lay doon.
Ñu ngi lay xaar.
Ñoo ngi lay xaar.
Sama rak yéen xanaa da ngeen dox.
Taxaw.
Yëg leen li xew.
Ñëwal.
Mais booy Kumba dafa sida.
Yow lan ngay wax nii? Foo déggee loolu?
Ñaari femmes yooyu nga xam ne wax rek mooy seen métier. Maguette ak Rama, si ñoom laa ko dégg.
Waaw.
Te Maguette Rama, Sophie moo leen ko wax. Te Sophie si famille bi la bokk. Kon dëgg la.
Kon kay gaan man yàqu naa. Man nuyu naa ko.
Eh, xam nga nooy def, demal nga wut alcool nga raxasu balaa muy sedd. Laajal sa waay, jàngam sore na.
Cheikh, teeyal. Gis nga liñ naan yaa mën ñee, yaa mën ñee, yaa dominé. Yow xëy dégg sida rek tëb rek yuux naan kan moo la wax ni ku am sida bu la nuyoo da koy am. Xanaa kon spécialiste yi fajaat yi traite ñi sax dañuy am sida kon foo teg loolu?
Kii dafa dof. Su ma rek bàyyi sa affaire tubaab yi, sa jàng sore na rek ngay góorgóorlu. Xanaa xamoo tàngoor sida yow bu lay nuyu di la ko roof.
Écoute, ñi ngeen di def rek di tiital population bi. Yéen wax nañ leen ci séminaire yi, ci forum yi, ci affiche yi, spot publicitaire yi, ñiy def théâtre yi, informé nañ leen guddeeg bëccëg. Nee nañ leen ñetti voies yi rek moo am pour jox nit sida. Benn, ñu sol la direct ko sida. Ñaar, jaxasoo góor ak jigéen ñu am rapport, kenn ki wàll ko keneen ki. Troisième bi mooy jigéen amee sida ëmb am doom wàll ko doom ji mu jur. Ñett yi rek la xalaas.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Man Daaro Kumba, xam naa dig ma wax dara. Démb dama fàtte woon natt bi waaye sama cotisation yi nii.
Kumba, mën ngaa téye cotisation bi nga delloo moom kër ga. Fi mu ne nii xale yi ñëpp daje nañ démb, nee nañ dañ lay dàq si natt bi.
Yow 3 at a ngi nii ma bokk ci natt bi. Benn retard bi rek bu mu tax ngeen baare ma, su ngeen ma àllamaandee sax man dinaa ko fay.
Déet Kumba, comprendre ba tey du affaire alamaan, du affaire tardement. Xale yi daal wax dëgg Yàlla daje nañ daal ba waxtaan ba d'accord ci na dàq nañ la daal. Kumba, dàq nañ la, mënatuma ci dellu ginnaaw.
Waaye nit xanaa bu ngeen demee ba koy baare di ngeen ko wax lan la.
Yow tamit Kumba, yaa ñu war a gën a xam sa bopp. Yow mii yaa ñu gën a xam sa bopp. Xanaa kay ne da nga ñoo bëgg a jeex ba xam nañ li xewam ndéet, waaye xam nañ ko, amul problème, mën ngaa dem.
Mais yéen du ngeen ay gor, yéen ay jaam ngeen. Parce que su ma bokkee ci natt bi, su ngeen demee ba may baare, war ngeen a jàkkaarloog man face à face wax ma dëgg gi.
Dëgg gi rek nga bëgg a xam.
Waaw. Dëgg gi doo nga bëgg a xam, di nga ko xam tey. Kumba, xale yi nee nañ bëgguñu ku ñu wàll sida. Loolu la ñu wax. Sida? Man ma sida? Ah déedéet, man duma caga comme yéen. Yéen ñi nga xam ne guddi gu jot yéen a ngi fanaan ci baar yi ak boîte de nuit yi. Soo xoolee ku sida danga koy xam. Waaye ñun suñuy waajur doom kontaan nañu ci ñun. Ñun dañuy fanaan suñuy pooju ndey ba bët set. Ñun ñooy caga yu placé yi, ndey caga yi bëggoon nañoo mel ni seen doom yi mel ni ñun. Yow daal demal sa sida rek.
Waaw Kumba, yow da ngay añ? Yow newoon naa tibbal naa la sa boole ngi nii.
Waaye yaay, lan moo tax ngay beral Kumba tey?
Dara. Dara la kay.
Ay yaay nag, ba ñuy xale ba léegi ñun ñooy bokk di lekk, tey nga xëy ber ko ba pare ne du dara.
Ma ne dimbali ma, sa làmmiñ rëy na. Aw ma dara lu ma leen di expliquer. Jox naa leen ngeen lekk, lekk leen mu jeex. Bu ma kenn yab am yow demal fële nga añ.
Suma yëre yëpp, serviette, tout nettoyage laa ko yóbbu.
Yow leen de dinaa ko xamal, dee bii dootuma ko laal tant que eau de javel luñ ko ba pare mbala ñu jëli bee dee man jaay dee bi dootuma ko laalati.
Eau de javel asu man sitiwu ma gaanuwu ma ba ngeen di raxas dee bi.
Kii gaana la wax, yow li la dal gaana moo ko gën a sedd.
Néewoon naa la sooy fóotate bul jaxase sa yére ak yére xale yi. Ah, seppi ko nga teg ko fële. Gis nga soo bëggatee fóot na nga bàyyi ba pare nga bët sa sumbu bopp. Bu ma la ko waxaat ah, dëgër nga bopp torop.
Waa Cheikhou, danga may daw léegi.
Non, du dara, damay jënd cigarette.
Dëgg gi rek nga bëgg a xam.
Waaw.
Dëgg gi doo nga bëgg a xam, di nga ko xam tey. Kumba, xale yi nee nañ bëgguñu ku ñu wàll sida. Loolu la ñu wax.
Man ma sida? Ah déedéet, man waruma sida ndax duma génn, duma dem fenn, man waruma sida.
Bonjour. Na ngeen def? Waaw, yéen lu xew? Ah, an sama yaay ak sama papa?
Ñu ngi ci salle bi.
Ah, ana Kumba?
Kumba de romb na fi léegi, mais daa mel ni lu doon jooy mu ngi biir néegam.
Jooy?
Waaw.
Xaaral ma seet.
Yow du sama yaay avertiroon na la boo fa demee nag ba am sa sida bu fi ñëw di ñu wàll.
Yow xam nga lu ma la bëgg a yëgal, tëjal ma sa gémmiñ, du ma sa moroom ah. Waaye yow tu es bête, waaye yow xam nga sax lu géej gi.
Fi mu nekk daal dama bëgg nga yewi ko mu dellu dëkk ba cay mbokkam.
Nijaay, problème bu du loolu. Xoolal Kumba bi ñu ko joxee xale bu tuuti la, ñu yor ko ba mu màgg, xëy xëy bëgg ko jébbal ay mbokkam ci noonu du sotti. Li ñu war a def kay mooy wut lay bu jub boo xam ne suñu jàkkaarloog waa kër Kumba wax ko du ñu am benn baat bu ñu ciy teg.
Lan la? Waaw, waxal ak man yow tamit, bàyyi jooy. Lan la? Lu xew? Luñ la def? Ah, da nga feebar? Waaye tamit nag chérie, waxal ak man nag yow tam, xoolal, bàyyi jooy. Lan la? Wax ma.
Ndey, sonn naa, damay ñibbi dëkk ba. Àdduna bi fu ma jaar man la ñuy xool, quartier bi fu ma aw ñu may joxañ.
Xoolal, xam nga lan la? Damaa bëgg nga bàyyi sa yi ngay def. Yow looy dégloo nit ñi? Nit ñi dañoo ñaaw làmmiñ, amuloo pour di leen déglu ak seeni wax. Yow bu dul dara sax, au moins seetal ci ñun, nga seet ci famille bi au moins.
Comportement famille bi moo ma gën a jaaxal, dañuy commencé di ma daw ndànk-ndànk. Fi mu ne nii kay maa ngi soogee comprendre.
Comprendre lan? Ah Kumba, looy comprendre? Mais waxal ak man, lan nga comprendre, lan la?
Ndey, sa yaay bëggatul ma bokk ak yéen lekk. Sa papa di bañ ma fóot ay yéreem. Sophie bëggatul a fo ak man. Lu tax ndey? Lan moo tax? Ndax dama sida.
Eh, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, déglu ma wax, déglu waxal ak man yow tam. Yow kan moo la wax ne la da nga sida?
Lay bi daal lii dong la. Àndal ak moom, su ngeen demee ba dëkk ba nga waxtaan ak mbokkam, ndax yow yor nga ko ba mu màgg, def ci moom yar bu baax. E teyit nag Kumba fi mu toll majeur na te jëkk dong lay xaar, mais dellu ko mbokkam.
Lii moo tax waxtaan baax. Xalaat bi xalaat bu rafet la. Suba première heure dinaa ànd ak moom yóbbu ko ba dëkk ba, soobee Yàlla.
Uyu ma, uyu ma, uyu ma, uyu ma. Yow lii ngay wax nii yëpp ndey, ah, tax laa nekk fii di jógee, mais lii ça reste à vérifier. Foo jëlee wax jooju? Ah?
Ne nii kay am na. Papa Abou, sama résultat analyse yi mënoon na ma ko wax. Moo gën nii mu ma def di ma rey ndànk-ndànk.
Uyu ma, ma chérie, déglu ma. Bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi nga wax ak man. Dama bëgg léegi nga may ma lenn. Man su ma jógee dinaa wax ak sama papa. Dinaa man jéem a seet am ci lu ma leer. Su boobaa ñu doog a xam naka la ñuy def. Waaye balaa loolu yëpp dama la bëgg a ñaan nga may ñu ak kóllëre gi ñu Yàlla boole man ak yow. Ma bëgg nga may ma lii de, bul dem. Dama la koo ñaan.
Bi ngay dugg léegi maa ngi dégg Sophie di ko wax ci ëtt bi.
Xoolal, yow foogoon naa ne yow déglu woo ku nekk ba mu des Sophie. Yow Sophie nga xam ne dafa réew ba dafa dof. Ah, Sophie dafa xam dara, xamul lu muy wax, xamul len. Damaa bëgg nga bàyyil ma Sophie. Li ma la ñaan laa bëgg nga may ma ko, defal ma loolu te Yàlla tax.
Ndey, bi ma nekkee ci kër gi ba léegi, cofeel ak mbëggeel nga ma musa wan. Bi ma nekkee ci problème bii tamit, ndey, su ma gëstoo yow rek laay gis. Kon loo ma ñaan rek, war naa la ko may. Ndey, ndey, dematuma, toog naa.
Maulana, tabaraka wa taala, maa ngi sant Yàlla. Ba ma joxe yaay ju maandu te tey, mama chérie yaa bari jom. Maandu nga tey nga yaay, am nga diine gore nga, maa ngi lay jaale Sadiq Seno, sama jotee la réew.
Gisuma ko de yaay.
Moom tàmmoon na fajar mu yeewu liggéey li muy liggéeyee balaa bët set, mais tey moom seetlu naa ne dara defu ko.
Moom daal dem ci tàkkusaan la dugg ci néegam ak ay jooyam te dafa geddoon reer tamit. Waaw.
Waa kii fan la war a dem?
Waaye yéen yëg ngeen ne Kumba dafa daw. Daw daw na wéqet. Ku def lu toll ni li Kumba daw foog nga able dina daw.
Yow daal gis nga Kumba keroog bi mu ñëwee fii nee na yee yaay day xuloog man di ma jéem a xasee yaay, waaye nag la may xuloog moom yëpp maa ngi koy yërëm a yërëm a yërëm, loxo yi baaraam yi mi ngi siddeeku ba sidditam yi di feeñ, maa ngi koy yërëm ba nga xam ne nii affaire bi doy na waar. Yal na si Yàlla musal.
Semaine bi ñu génn rek maa ngi ko gis yaram baa ngi fees tel ay picc yu dijj yoo xam ne picc yooyu bu ci toj dëtt lay génn xasoo xun. Picc yooyu nag noonu la sida bi feeñee. Xanaa xamoon ne picc yooyu ñooy toj, bu ñu tojee di génne ay sax, sax yooyu nag day wër sa yaram. Kumba moom addunaam yàqu na yaxeet yaxeet yaxeet.
Daay daa yéen nag yegg si ngeen. Waaye yéen koy wax sida la def si nit ah fii la ngeen toog di wax leen lu leer ak lu leen leerul.
Yooyu Assane Diop man duma sa morom de, yow fuuy nga de.
Lii la fii la ngeen toog di tiital nit li ngeen wax dara leeru leen si dara dara. Maa ngi dem yàq lu ma wax.
Util liggéey moo gën ci yow, toog fi di déglu jigéen ñi rek mooy sa métier.
Waaye problème mu Kumba bii ni mu demee nii naka la? Kumba lu tax ngeen bàyyi ko mu dem?
Kan moo ko bàyyi mu dem? Man démb laa décidé su ma xëyee damay ànd ak moom yóbbu ko ci spécialiste bi. Bi ma xëyee fekk naa mu dem.
Loolu daal nga ci am yow. Constaté rek ne dem na, xëy naa fekk mu dem. Loolu rek nga ci am. Yow yaay Kumba nekk ci kër gi ëpp na fi 10 at ci biir kër gi mu ngi fi di la guddal di la bëccëgal nekk ci say waaw. Amuloo lenn nag la looy def lu dul naan fekk naa mu dem. Loolu rek nga ci am yow.
Waaw dama lay laaj loo bëgg ma def?
Loo bëgg ma def? Yow xamoo loo war a def yaay. Yow xanaa ab xaj sax boo ko yoree sa biir kër boo yeewoo gisoo ko war koo nemmeeku. Nga toog naan toog nii rek naan lan nga bëgg ma def, xamuloo loo war a def ah.
Gis nga du ma sa moroom, doo ma yeb ñaari yoon ah. Yow lii lu mu doon nii sa làmmiñ wu rëy wi nii yow yaa wàññi ci fimiste waaye ku ma fan la war a dem fudul dëkk ba.
Man de yow lay sagoo yaay jaarama yaay
Yow kii ba léegi waxul dara ah.
Laaj naa ko de, lu la jëlee Ndakaaru mu noppi, man laaj naa ba sonn.
Yow loo def doo wax ak ñun booba léegi ñuy wax nga ne pat pat ba ñu faale. Xam nga lan la, wóor na wóor Yàlla la nga fa def lu rëy la, tooxi doon na nga fa def moo tax nu ngoo wax yaa yaay di jooy.
Man kat dama jaaxle ah, ba nga ñëwee ba tey maa ngi lay laaj nga bañ maa uy di jooy, lii jooy faju ko. Kumba waxal ak man, li wóor mooy bu fekkee ne sa tantara bi day nga joteel war nga ko.
Ma ne bu ci am dara lu naqari naa ci am lu ma leer nañ su may xëy dem Dakar.
Sagal nga yar nga nu, jigéen gënu la jaarama. Sama yaay jigéen gënu la jaarama. Loo ma digal ma def, loo ma bàyyi loo ma bàyyi yaay. Sama yaay jigéen gënu la jaarama. Alelelelele yaay jaarama. Fatou Seen seen caali sagal nga ma yaay. Sama yaay jigéen gënu la jaarama. Bilaay sagal nga yar nga nu, jigéen gënu la jaarama. Yaay sama royukaay jaarama. Yaay gën ci yaay yange yaay Fatou Seen. Kon sama yaay jigéen gënu la jaarama. Yaay Amina yaay Solofa jaarama. Eh yar nga ndey soxna jaarama. Sama yaay jigéen gënu la jaarama. Yaay sagal nga yar nga nu, jigéen gënu la jaarama. Alelelele yaay jaarama. Yaay gën ci yaay yange yaay Fatou Seen.
Mais sa papa joxoon naa ko une lettre pour mu jox ko spécialiste bi, lan moo tax yóbbu ko si spécialiste bi?
Docteur daal sam papa yóbbuwu ko fenn, au contraire daf koy subir la un choc psychologique. Docteur, séropositivité am ci biti la ko yëgee. Imaginez-vous donc déception bi nga xam ne ni moom la xale bi am, métit gi nga xam ne ni moom la àndal.
Ah non, il faudrait coûte que coûte pour sa papa dem seeti ko, parce que kooku fi mu toll nii kenn waru ko abandonné, dañ ko war a aider, dañ ko war a jàppale.
De toute façon man li ci sama devoir dinaa ko def, dinaa ko taxawu, dinaa ci def sama kéemtalaay kàttan. Léegi kay lenn rek laa bëgg docteur, te moom laay ñaan, mooy nga tegtal ma yoon bi rek, wax ma fan laay jaar.
Soxna Rabi, xam naa sama ñëw bii nag ñëw bu la bett lay doon, bu lay jaaxal la it, waaye nag sa mbirum Kumba mi rek moo tax ma ñëw, ndax ñun dañoo jekki-jekki rek gis que mu ne xewet ak ay bagaasam, ñu wax wax lan la, nangu ñu wax lan la. Ah comme nag man maay kilifaam te bëgguma kumpa dox suñu diggante, ma ne kon daal naa jóg rek dugg ci horaire bi ñëw laaj la lan la fi def ak lan la fi wax, ndax wax dëgg Yàlla bañ la ko joxe ba léegi yor bu rafet dong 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 lañ gis ci moom, nga yore ko, jooyut dara, manqué wut dara. Loolu nag moo doon samay tànk.
Jërëjëf Baye Allé, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax nii nga doxale rek la kilifa ci doxale. Man mii sax day soo ñëwul woon man maay ñëw. Dafa fekk ne rek Kumba day jàppewu ma ko woon mi daal, dama ko jàppoon comme doom ji ma jur, mu gënaloon ma samay doom it, ndax ku ma déggaloon la, ku amoon cër ci man la. Kumba lu ma jëndal xale yi jëndal ko ko, lu ma defal xale yi defal ko ko, jàppe ko comme doom ji ma jur laa la wax. Waaye xam nga xale yi léegi rek dañuy dem a dem a dem a dem ba jékki-jékki indi la ay jafe-jafe, waaye loolu yëpp ma nangu ko, xam ne ne maa ko yor bu mu amee 7 at ba léegi, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Même njàngam bi mu daan jàng sax bi mu ñëwee commencé woon naa doo ko fayal, waaye mu jékki-jékki arrêté. Ma wax wax mu ne bëggul, te it nekk lu mu bëggul mu ne ko cee forcé.
Kumba nag jékki-jékki rek daal indil ma ay jafe-jafe yoo xam ne daal kenn xamul lu mu doon. Wax dëgg Yàlla, lii ko dal nii nag, man dama jàppe woon ne dafa sibru, dafa naan jàmbat ay bopp yu metti. Ma defe ne bopp bu metti la ak ay fatiguement yooyu may faj. Bi papam Abu demee daal jëli résultat yi, feebar bu bon boobu daal ñuy wax sida la ñu wax ne moom la. Bàyyi aale mu metti ma lool, ma naqarlu ko lool, waaye ma ànd ak gëm Yàlla rek te xam ne Yàlla ku ne lay teg nattu. Kumba nag ma fas yéene woon ko yor fii, lépp lu war ci fajam ma di ko def, ba ñu ma ci woon dara, ba ñoon naa ci ba miraas sama bopp. Waaye Kumba daal jékkee-jékki rek xëy gisuma ko, dégguma ko, fu ne ma laaj ko, fu ne ma seet ko, gisuma ko. Muy lu ma metti lool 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 lool, ndax su ma sañoon fii la ko dole, fii laa koy faje ba mu wér. Wër na Yàlla xam na ko, ba ñu ma ci woon dara.
Soxna Rabi, li nga wax de lu doy waar la, lu metti la it, waaye nag xelay teeg yi fa nga bëgg ñu jëm fa duñ fa jëm, fa nga leen xooloo duñ fa xool. Ne wóor na wóorul Yàlla ne su déggoon sa ndigal day wala mu topp say wax, lii ko dal tey du ko dal. Waaye naa la xamal leen, xele bii de sama doomu jiitle la, bii ndeyam di ñëw sama kër, xele bu ndaw la, waaye gisoon naa ci moom ay tànk yoo xam ni tànk yu doy waar la, ba tax yaayam yëkkati woon teg ko sa loxo bi, ndax rek bëggoon mu jaar ci yoonu jub. Waaye gis nga ko, ah, gannaaw nag nii la demee, te man kilifa la, wax nga ma li ma war a wax, du ma def lu may delluwaat ba ca ndeyam, ma wax ko li nga xam ne nii moom laa fi jëlee.
Yow sama yaay nee woon na nga pompe lal bi bu baax ak suufu lal bi itam.
Matelas bi nag wóolootuma ko de.
Wax nga dëgg, dinaa ko wax sama yaay mu may ko maam Fatou.
Ak darabam yeeg mbàjjam yeeg sërëm yii fi ne daal dara wóoratu ci.
Ma ne la lépp la ñuy lakk.
Kon nag yaa ci des.
Waaw, mais léegi da ngeen di jël bagage ngeen génn ko ci biti.
Yàlla tere, ñun kañ duñ ko génnee. Waaye yow sax an sa pulvérisateur?
Maa ngi ko bàyyi fii ci couloir bi.
Nen di dee daal dellu. Wax naa ba sonn mu bañ.
Waaw, gannaaw moom wax na ma lépp, dégg naa lépp itam.
Góor gi, gis nga Kumba mook doom yi ñu jur lañu yemale képp. Bëgg nañ ko bëggeel goo xamante ne bii ah jéggi na dayoo, te tantam Rabi mii yemale ko lenn ci àdduna. Fi mu toll sax dafa amoon yéene ànd ak moom, waaye gis nga ko yi fi xale jàpp ko mu jékki-jékki rek dem ci kenn yëgu ko.
Man kay li ma la ko waxee rek, gàcce gi ma am tey Yàlla moo ko am yombal xiyaam. Kumba ni ma ko bëggee woon sama xol bi mu gënal ma sama doom yi ma jur, Kumba jékki-jékki rek def ma jëf ji, dama am métit, dama am naqar yoo xam ne rek xama fan laa koy waxe.
Soxna si, muñal, noppi, bul jooy, lépp loo waroon def def nga ko, sa jaan wàcc na. Moom kay mooy ab xaj, moo du nit dara.
Góor gi mënoon ngaa toog de, waaye nag gannaaw da ngay def xaaral tey li boo demee nga yokk ko paas bon.
Wax
Yaa ngi dem.
Maa ngi dem.
Loo ma digal ma def, loo ma bàyyi loo ma bàyyi yaay, sama yaay, jigéen gënu la.
Baax na, nga nuyu waa dëkk ba.
Alelelelele yaay jaarama, Fatou Seen seen caali sagal nga ma yaay, sama yaay, jigéen gënu la jaarama. Bilaay sagal nga yar nga nu, jigéen gënu la jaarama. Yaay sama royukaay jaarama, yaay gën ci yaay yange yaay Fatou Seen man sama yaay, jigéen gënu la jaarama.
Kumba yaa ma bett. Kumba yow tilimal nga askan wi, dugal nga ci xas wu dootul fay ba àddina di tukki. Ay Kumba, li nga def rëy na. Foogoon naa ne boo demee Ndakaaru lu setal tey famille bi, sa xeet, setal sa der, moom nga fay toogee daan sa doole liggéey ca Ndakaaru. Waaye njaaxum mii nga def tey wone na ne ay caaxaan rek nga nekkee woon biir Ndakaaru.
Bu ko yërëm da doon cagatu gan ci gee gajandeer bi. Ah, nga dem mu andi lu musiba mu jàngoro joo xam ne musuñu koo xam, dañ ko daan dégg rek nga ñëw fii di indi li. Billaay su ma doon sa baay ngay doom ji ma jur sama géñe gi sama digg ëtt bi laa def dàq ren. Góor yow laay waxal, xam nga sa doom ji du fi toog na dellu fa mu jëloon musibaam da nga li ma la.
Yow de mënoon nga ànd ak Kumba ñëw, moom démb la ñëw.
Ah, man de li ma jaaxal mooy leen Kumba li nga xam ne la ñu doon baaxoo di def bi mu ñëwee bi yoon defu ko, duggul benn kër nuyoo.
Dama ne la Kumba ci boppam su ma yeboo sax maye dafa xajatul Ndakaaru gi, dafa daw.
Ah, mbaa du dafa xuloo njaatige?
Xuloo xuloo gën na sedd. Dafa amee feebar yu bon yooyu jigéen ñi bon ñi di amee, dafa sida.
Sida.
Ah, lii de firnde na ne Kumba bi nga xamee ne jigéen ñi fii dafa weddi suñu aada maam, bàyyi ndey bàyyi baay, dem ca Ndakaaru wut fa beneen ndey wut fa beneen baay. Waxuma la dool wax rax si dolli muy dem gis yeneen góor di jaxasoo ñoom bay def naka sudul noonu. Ah, Olof Njaay nee na nag tànk bu toogul nag.
Waa moom naka la dem def ba am feebar bu bon boobu? Xanaa da doon cagatu boobu.
Papa, mënoon nga def li la médecin bi wax, jël ko assister ko yóbbu ko ci spécialiste bi.
Waaw mais Ndeye, du loolu nga fekkoon ma bëggoon ko def. D'ailleurs lettre bi ma docteur bi jox ak kayit yi mu war a àndal yëpp mu ngi ak man, mais tu vois, elle n'a pas attendu. Ah, mu ngi jékki-jékki ni dem yoonam.
Mais papa dina dem, dina dem papa, parce que méthode bi nga utilisé pour annoncer ko feebaram était peu orthodoxe. Papa dafa mel na nga ko doxee ginnaaw jam ko paaka.
Kan moo ko jam paaka? Au contraire, elle n'a pas été sérieuse. Ah, bu fekkoon defoon góor gu nekk mu am ak moom affaire, aujourd'hui hein, elle n'aurait pas attrapé cette sale maladie.
Yaay, mën naa laa waatal ci Yàlla, waatal la ci alxuraan bi, musuma jaxasoog benn góor, waat naa ko yaay.
Kumba, lii nga ma wax mënuma ko gëm, ndax ñëpp nee nañ feebar bii la dal ànd góor ak jigéen moo koy joxe. Kon leneen nga may wax, waaye lii kay mënuma ci dégg dara.
Yaay, li ma la mën a wax mooy feebar bi xaw ma lan moo koy joxe, xaw ma lan moo ma ko jox, waaye bi ma juddoo ba fii ma toog di wax ak yow jànq laa yaay, musuma séq ak góor dara, waat naa ko yaay.
Xalaat yii ngay xalaat yëpp xam naa ko, waaye du ci Kumba. Yow xam nga ne Kumba melul noonu. Kumba xale bu rek la bu yem la. Yow leer na ne Kumba saa yu mësaan génn ci kër gi fii man la àndal wala Sophie, lu ko mooy du génn du dem fenn. Papa, la racine du mal faut la chercher ailleurs.
Eh yow dama loolu moo fekkat ci kër gi, xam nga fii doo fanaan.
Ay nijaay, nijaay tee ngaa bañ a defee noonu, xaj sax bu la toppee nga gestu ko, waxuma la ak nit. Feebar bii ko dal dafa laaj waxtaan, di dendandoo ak moom, di waxtaan ak moom, di ko defal. Te jaroon na sax yow mii nga waxtaan ak moom ba xam.
Koy waxtaan ak ku amul jom doo waxtaan ak moom.
Sama kàddu genn la te jël naa ko ba noppi. Dégg nga li ma la, su fekkee neexu la ngeen ànd génn ca biti.
Yow nag wax ak yow dafa jot. Ku bugg a dee wequ. Oo naa la ci jàmm, oo la ci salaam, nangu woo maa wuy. Dinaa wax ak yow nag piir. Gi nga sëy, lan mooy sëy sax yow? Ba jaral ma sama doom. Dama ne la dinaa ànd ak sama doom yóbbu ko Ndakaaru, fayi ko ca faji ko ca hôpital yu mag ya.
Bis boo àndee moom dem Ndakaaru, boo defee li ngay def ba noppi, demal sa kër yi bokk, sama kër bu sa tànk jamati.
Ndokk fu mu yem neex.
Papa, ba ma juddoo ba léegi ba tollu ni musuloo wax ma teg ci baat, mësuma teggi sa wax, waaye tey loolu dina am ndax damaa war a sauver bakkan doomu aadama. Li nga xam ne nag mooy sa devoir nga waroon koo def yow defuloo ko, dinaa la ko defal ndax man dinaa dem ba dëkk ba jëli Kumba indi ko fi te dinaa ko toppatoo.
Sama devoir. Lan mooy sama devoir?
Ñépp tuumaal nañu te moo ne defuma dara. Lu tax ndogal yu metti yi yépp di dal sama kaw? Yaay, maa ngi lay ñaan nga baal ma àq ndax gëm naa ne tilimal naa sa.
Duma xotti mukk war may doom ji nga xam ne maa ko sukk jur, ndax bëgg-bëggu góor, ndax lu ko neex ëllëg, ndax dogalu Yàlla la. Dinaa ko def ni ma ko daan defee bés bu Yàlla sàkk. Saa yu ma musaana jaaxle, janoog sama borom, tàllal ko samay loxo ñaan ko, ndax man ku gëm Yàlla laa.
Li ma leen di xamal daal lenn, Ngoone moom xetam bëggatuma koo gis sama kër. Bu jógee Ndakaaru na jëm fu ko neex.
Ale, ale, tey Yàlla tey dañ koo séenoo ci ndox, waaye ci nit la gën a baaxee de.
Kumba mi sa doomu jiite la, leneen loo ci def lu rek dañ dafa am fu ñu koy féetale.
Ma ne man waxuma affaire Kumba, ndax Kumba doomu jàmbur la, waaye sama jabar ji nga xam ne damaa jël sama baat mu teg ko, loolu laa wax.
Loo bëggoon mu def ko? Du jël doomam dem faj ko.
Yow seer, yow da ngaa tardé, yow yëgoo liggéey gi, xamoo lu xew ci àdduna bi. Yow fan nga dégg na dañuy faj sida?
Yow mii yaa tardé. Ana feebar yi bon yi fi nekkoon ñoom kenn mënu koo faj, muy sëq ak cancer. Ma ni dem ma fenn, fii laa toog, sama rajo bii laa yor, li xew ci dëkk bi rek xam naa ko. Dégg nga li ma la wax?
Wax nga dëgg, ndax du garab dong ngay faj. Ali, nit ki soxla na bu feebaree way juram, njabootam jege ko, ah, di ko dëfal, di dalal xelam, su ko defee feebar mën a wàññeeku ba ñu gis lu ko faj. Waaye ni nga def du ni de.
Ali, damaa bëgg nga ànd ak sa xel. Ngoone ba ma ko wàccee ci kër gi ba léegi jàmm la fi nekk ak ñun. Sëy fii tamit sëy bu rafet, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Dama bëgg ne lii rek bu mu tax rek ngeen jote, lii moom bu mu leen boole, loolu rek laa lay ñaan.
Woowuma leen fii ngir ñuy wax affaire ku feebar ak wala jàngoro. Ngoone muy sama jabar, ma jël sama baat mu weddi ko, dem Ndakaaru laa ne bu ñëwatee du teg tànkam fii sama biir kër.
Ale, ñun ñi ñoom ñoo ànd ba ñu nekkee mboccoor ba màgg masar, waxante dëgg nag jot na, dang ñoo woo ngir laaj ñu Kumba mi leneen loo ci def lu dul sàmm ko. Am na bët bu ñu lay xoolee, ndax sa doom bi muy dugg ci yow ñaata at la am? 2 atam matagul. Tey leneen loo ci def dañ naan kat lim ko jur la tax, bu doon sax doom ji nga jur baax na, waaye ku juróo ko defal ndànk, na nga def ndànk, defal ndànk ale.
Ndey, Ndey.
D'accord. Bon, Kumba, dama bëggoon nag ñu waxtaan sérieusement, ndax man dama la bëgg dimbali. Pour ma dimbali la nag, il faut que ma xam dëgg gi yëpp. Donc yaakaar naa ne amuloo dara loo ma war a mën a nëbb. C'est vrai, am na waxtaan yoo xam ne xëy na nit ki dina ko rus a wax, mais ñun ay docteur lañu, te lépp lu ñu waxtaan fii si bureau bii lay yem, du génn. Moo tax ma bëgg nga répondre ma franchement. Wax nga ma sànq ne mosoo jokkonte góor. Est-ce que wax jooju yaa ngi ciy sax ba léegi?
Waaw, yow xoolal Kumba ngi ne di wàcc ak ndey di ndey indeeti na Kumba di.
Lii yëpp liggéeyu ndey la. Kii ni mu waanee lii rek moo tax mu xuloog yaayam.
Ndey.
Waa noppil ci wax ak man. Waa doy na itam, lan moo lay metti?
Madame, dara metti ma, wàllu sida.
Sida? Ku la wàllu sida?
Dama laa faale, jëmal sa xaj la wax, fu la neex demal. Waaye yow li lan la? Xanaa amulooy mbokk? Ah, génn sama kër nga doo génn, génn ci biti. Li lan la? Nit ki bu amee jom bu la génnee da ngay génn. Maa moom sama kër. Ah, génn da ngay doo génn. Wax nga dëgg, kër gi dafa neex, dafa neex moo tax mënoo génn, waaye da ngay génn ci biti laa wax.
Sa papa abu ne naa ko bàyyi mu dem ndax dafa gëj a gis sa yaay. Di koy profité rek ngeen dem, lan la? Dara nekku si.
Yow bu ñu fontoo, jógal solo ci sama papa ngi lay xaar.
Sama rak, dégg naa seen waxtaan léegi, mais li ma leen di bëgg a xamal mooy sida Yàlla da ko wàcc ci àddina bi ngir nattu nit ñi, te loolu kat Yàlla wax na ko ci alxuraanam bi bu yàgg. Ah, nee na laa taqrabu sinaa, bu leen jege mukk mooy. Ah, yéen na ngeen di laal. Ah, te boo seetloo sina ak sida daanaka benn la. Ba tax na gis nga prévention yi ngeen di wax ak fàggandiku bi yëpp ay faux problème la. Yéen ngi may dégg, sida daal garabam leen dong la, soo reeree tëdd wa illaa nga ut sa soxna su baax te yem ci moom.
Waaye maa jël may loxoy ndey fii nga dikk liir lu sama résultat analyse dem wëree ma dëkk bi nga ne damaa sida, dëkk bi yëpp di ma tiital, fu ma tourné ñu may xool bi sida. Dem naa ci docteur ba ba ñëw nag dara joxuma boole ko nag lii laa bëgg nga yóbbaale oo bi nga jaawaleeg sida te loolu du sida. Yaa ngi dégg li ma la yëgal? Musal ma tey nag
nga ubbeeku nii jàkkaarloog man bëgg a mel ni ma la kaw mawte sama kaw. Yaa ko def, yaa fi teg sa résultat, munoo ko mën dugal ci sa suufu la ku def li toll ni li nga def ñu wëree la adduna amee la nga mel ni mbërum laa
Xam nga lu ma bëgg? Xam nga lu ma bëgg?
Xaw ma li nga bëgg.
Nga dimbali ma.
Yoruma sa ndimbal.
Déglu ma rek, nga dimbali ma tamit ma sama jàmm.
Bu ma tojal.
Man sama néeg laa am.
Yaa
fi laay denc.